Jënd ko garab ba ñëw fekku mag fi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bank. Waaw.
Waa nijaay, an sa 100 000 bi la Issa jox? Waa indi rek ñu def ko ci kër gi. Kër gaa ngi nii, dépense amu fi.
Vraiment yow moom da ngaa néeg néeg nga def, da ngaa néeg dompat néew yow. Waaw, néew bu tee ba tëdd nii nga ko romb. Ah yow Issa jox na la 50 000, jox kii am 50 000, ah jox ma 100 000 yi muy 250 000 yi mu indi woon. Ah doo leen yem ku nekk si lu mu am ngeen baat sama 100 000 yi ngeen bëgg a rokk.
Waa kii du Issa, man déggoon naa ne yaa ngi Europe, kañ nga ñëw?
Waaye yow ba ma ñëwee yàggul ne fan yii rek laay ñëw, mais kër Pa Ndiaye gi, Pa Ndiaye rek daa dafa noppalu, moom warum la ma fekk lay des moto këram gi de.
Kër gi de maa ko jënd temps yi, appartement meublé laa ko bëgg a def di ko louer.
Ya kon doomam ji mu ñu ne woo jaay mu koy waxoon na ma papa ji mu noppaloo mu jaay gaala bi, man sax kër laa bëgg nii.
Waaw, man de boo ko bëggee léegi ma jaay la ko, man moom business rek laay def, soo indee 50 millions léegi ma jaay la ko.
Saa yi 50 millions moom daa bëri, 20 rek baax na, 20 millions rek baax na moom.
Waaw, loolu moom dafa gàtt, bàyyi yokkal sa loxo ma jaay la ko.
Léegi garaaw, bàyyi wax lu jaadu rek, nga it nga def lu jaadu, 30 millions moom baax na si kër gi.
C'est te caabi néegu Issa bi dama kaa wër ba sonn, xam nga fan la ko jent, te fii rek la doon lonk, mais Issa yi am na fa mu ko jent. Mi toog dafa ñëw fii naan du nuy rëf, du ko refoulé, refoulé wuñ ko, refoulé wuñ ko. Man xam naa Issa bu baax, day teg nit ñi xel. Issa bu ñu ko refoulé woon day xeex ba sonn, mais kenn du ko refoulé mu ñëw. Issa moo xam ne mooy loolu, fi la nekkoon di galéré sonn, ñu refoulé ko mu ñëw nekk en l'aise naan du ko refoulé, day sóob. Néegam bi am na lu mu jent si néegam bi, soit que am na xaalis jent ko wala mu am daal lu mu di xaaral paa bi lay dem laaj ko marto ba dajji néeg bi, xaaral rek.
Waaye 30 dafa tuuti, defal 45 sax au moins.
Non si saa waay 45 bëri na, 45 millions moom daa bëri moom, eh loolu daa bëri.
Waaye Issa, man appartement bi dama ko meublé léegi, yow sa yére rek ngay indi, yow dara du la topp lu dul sa yére yi ngay sol kese.
Waaye benn appartement rek nga meublé, moom meublé woon lépp sax ñu mën a wax. Ah léegi xoolal, damay wax lu jaadu, mënu ma laa ndax doo ma ndax kër gi nag 40 millions moom baax na si kër gi.
Waaw, 43 baax na, yow sama gain nga quoi, andil 43 rek.
Waaye ma am na kayit nag lépp leer, parce que man dama jënd kër si doon de, daan dem police, daan dem fépp, li jënd lépp moom leer.
Waaye kayit yi yëpp laa lay jox, titre foncier la, kii amul loo siy wax leneen ak leneen lu wóor.
Ngeen bëgg a rokk.
Sama 50 000 ak sama wujj bi 50 000 dañ kaa boole muy 100 000, ñu dem jëndee ko marchandise ndax du commencé jaayaat. Te yow bu nu jaayee da lay arrangé sax, ndax bénéfice bu ñun bu nu am rek si kër gi lañ koy def.
Ah waaw, bu dee noonu moom xel nangu na ko, man naa leen jox 50 000, beneen 50 000 yi ma téye ko parce que man it damay jënd ay protocole ak ñoom guro ñoom seen. Waaw, ma koy noggutu nànk-nànk, waaw, téye ko fii di ko noggutu nànk-nànk yi di 50 000 yi. Waaw, boo leen demee nag ba jaay ba commencé am ay bénéfice ngeen tere kër gi, parce que man téyetuma dara, sonn naa, mag laa, c'est tout. Papa papa papa, waaye marto nekk fi woon fii si waañ bi, marto ak brin yooyu am na yu fi nekkoon de, ay bagages yu kii si waañ bi quoi, seen naa ko mais gisuma ko, na koo jël. Oui maman, man moom marto moo bare. Waaw, dafa jot na nga nekk maçon. Waaw, wut ay marto, ay brin, ay turel am mokkaloo ko, xam naa mën a rek nga def. Waaw, mais nag bul testé si sama kër gi dara de, bu fi bëtt dara, bu fi toj dara. Waaw, bu dul say peel ak say turel nga dem manœuvre la nga xam lay def, su ma fu sonal nga ma.
Omar Omar, looy defati? Waaye yow gaawaat rek nga jox ma 50 000 yi, comme nangu woonu jox 100 000 yëpp. Dem pharmacie bi jënd ko garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bank. Waaw.
Dem pharmacie bi jënd ko garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bank. Waaw.
Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag fi. Xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag fi. Xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag fi. Xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag fi. Xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag fi. Xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag fi. Xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.